Jàmm, di ñaanal mag ñi nga xam ne itam ñoo ngi ci kër yi, Yàlla may leen wér ak gudd fan, ndax mag mat naa bay ci réew. Ñi nga xam ne itam dañu xaw a wéradi, Yàlla may leen jàmm, may ko mboolemi jullit.
Waaw Laye, ñuy waxtaan ci jàmm. Laye, lan mooy jàmm?
Waaw Buya, boo ma laajee lan mooy jàmm, dinaa ci sawar a wax bu baax a baax a baax, ndax Buya, jàmm dafa waral lu bëri. Am na benn proverbe pulaar boo xam ne ñoo ngi naan su jàmm ala jama juuletaam, te muy dëgg bu wér. Gis nga fan yi corona bi sonnalee nit ñi, dañ tëj jàkk yi ndax ñàkk jàmm. Bu ñu amoon jàmm, kenn du tëj jàkk yi. Kon nag jàmm dafa baax ci doomu aadama, te doomu aadama yi li ñu war a ni ñu war a dundee mooy di jàmmoo. Maanaam ku nekk ci ñun dafa war a wut ma ci moromam. Ku nekk ci ñun muy di ko wut ci kër yi, di ko wut ci dëkk bi itam, ndax bu fekkee ne da nga nekk ci dëkk, fokk am loo jëriñ ci dëkk bi. Comme par exemple su ma indee exemple, yow li ngay liggéey nii ci jàmm la bokk. Amoo poche bu diis, amoo am-am bi tax ñuy wax, mais Yàlla may na la xel, may na la xalaat, may na la ay pexe boo xam ne yaa ngi dox ci biir nit ñi ngir jàmm am. Ku amul doole nga sàkk pexe. Bu fekkee ne dafa wéradi, yow di nga sàkk pexe ci say pexe bopp ba kooku Yàlla dimbali ko, am ñeneen ñu ko dimbali ndax mu am jàmm. Kooku ci jàmm la bokk. Day tax yow nga am nit ñi ak jàmm, nit ñi am ak yow jàmm, te nit ñi gën la fonk ndax jàmm ngay dox. Jàmm noonu la bindoo. Boo gisee ay nit nekk ci, maanaam ay nit déggoo di maslaha, parce que ci jàmm la nekk. Bu nekkul ci jàmm rek, alors seen maslaha boobu du dem, seen déggoo boobu du dem. Te dafa am loo xam ne da doon xëcc jàmm. Mag ñi daan ko def, te léegi mu xaw tumuranke. Dafa am lu ñu créé loo xam ne xëy na dañ ko créé, ñu ne bàjjanu gox, mais dafa am aussi ay kilifay gox ñi nga xam ne ñoom ñooy dox jàmm ci gox bi. Bu fekkee ne am na loo xam ne xew na ci gox bi, dafa war a am ay nit ñu baax, ay mag ñu baax ñoo xam ne fekk ñoo ngi ci gox boobu. Bu ñu déggee dara xew na ci gox bi, ñu jóg ñu dox ko ba jàmm am ci. Loolu mooy waral kër googu am jàmm, ñooñu di ko dox seen kër am jàmm, dëkk bi am jàmm. Parce que lu nekk boo koy seetaan naan sama yoon nekku ci, loolu mën na la laawaale. Donc jàmm ni daf ko war a sàkku à chaque fois, di ko wax, di ko jëfee. Jàmm boo koy wut, da nga koy wax, di ko jëfee. Loolu mooy tax nga am jàmm. Yépp nag yaa ngi koy commencé ci sa biir kër. Nga may ñi nga xam ne yaa ngi dëkk ak ñoom, nga may leen jàmm. May leen jàmm bi mooy nga fexe ba xool ku nekk ci ñoom naka nga war a naxantee ak ñoom pour mën a dund ak ñoom ndax jàmm am ci kër gi. Te am na beneen mbir boo xam ne day yokk jàmm. Bu yow bu fekkee ne maag yow waayoo nañu, alors nga tane ma ci am-am, li nga ma tànnee doo ma ci mës a dimbali. Yow daal suñu waayoo mi ngi yem ci nuyoo, seet si maag, waxtaan ak bu ñu paree dem nga dem naa. Bu yow boo bëggee jàmm suñu diggante du yomb, ndax nit boo ko tanee da nga koy dimbali. Koo tane ci dimbali woo ko, bu demee yaa ko wàcc. Boo amee sa waay nga tane ko lool, soo bëggee jàmm yàgg seen diggante, faw nga koy dimbali ci as tuut bi nga ko tanee. Boo ko dul dimbali ci as tuut bi nga ko tanee rek, bu yàggee dalay wàcc. Te bu loo wàccee, yow yaa ko wàcc, mais du moom moo la wàcc, ndax nit boo ko tanee da nga koy dimbali. Loolu dafa bokk ci loo xam ne day xëcc jàmm, di maslaa ak nit ñi, di naxante ak nit ñi te dal. Lépp loo xam ne war nga ko mën a dimbalee su doomu aadama, muy xel, muy am-am, muy leneen. Mag ñi daan nañ ko def, daan nañu mayante ay yére, daan nañ tibb ëmb dox xaar ba suuf sedd, ñu ñëw ci kër joxe ko. Loolu dafa loo xam ne dafa doon yokk jàmm. Mais su fekkee ne yow da nga nekk ci gox, nga tane waa gox bi, te amul fenn foo leen di wane li nga leen tane, maanaam doo leen dimbale ci dara, amoo ak ñoom benn affaire, alors waa gox googu pour nga am jàmm ak ñoom du yomb, du yomb. Ndax jàmm day indi yërmande. Jàmm dafay indi yërmande. Ay nit bu ñu séqee, ñu séq jàmm, bu yàggee yërmande day dugg seen diggante. Alors loolu day jur lu bëri ba pare Yàlla da leen ciy fekk si. Ay nit bu ñuy jàppalante, di dund dimbalante, di dund yërmande, alors Yàlla da leen di fekk si, jàmmal leen, ñu am jàmm. Boo gisee xiif bu metti beeg coono gu metti geeg loolu yëpp, lu koy waral mooy ñàkk yërmande, ñàkk dimbalante bi moo koy waral. Da ngay xool tey borom alal yu bëri, jàmm jafe na leen. Jàmm mooy wér. Boo amul wér, amoo jàmm.
Boo amul njaboot gu wér, amoo jàmm. Nga yor sa alal, yow kenn nga koy lekk. Li la ci Yàlla sant nga war ko def, doo ko def. Li nga war a génnee asaka ci sa alal, moomuloo ko. Loolu dafa war a génn par force. Génnee woo ko, yaa ngi koy lekk. Mbaa nga koy génnee ci puukare, génne woo ko ni ñu waxee ne na nga ko génnee noonu. Su boobaa yow doo am jàmm. Yaa ngi lekk loolu, bokkoo, joxoo ko ñi nga ko war a jox. Li nga am bokkoo ko ñi nga ko war a bokk. Boo bëggee jàmm, doo ko am. Ñi ci gën a bëri, borom alal yu gën a bëri ñoo ngi faj, wér moo leen jafe, te boo amul wér amoo jàmm.
Jërëjëf Ablaye. Na li ma lay question bi ma la wax ni nan nga ko mën a tuddee ngay def jàmm te mayuñu la jàmm? Am na ñoo xam ne nitu jàmm lañu, waaye mayuñu leen jàmm. Yow loolu loo ko mën tuddee yow?
Waa, xam nga buye, sama baay daan na wax ne yàgg naa ci lu baax te gisuma mbaax lu muy jëriñ, da nga cee yàggu. Nee na boo ci yàggee rek daa gis mbaax lu muy jëriñ. Yàgg naa ci lu bon te gisuma lu bon lu muy yàq, yàggoo ci. Boo ci yàggee rek nga gis lu muy yàq. Buya, xam nga nit boo jógee di def jàmm, triché woo, Yàlla moo tax ngay def. Lépp lu nit ñi di wax, yow da nga koy teg fële. Ni la nit ñi téye, da nga koy teg fële. Xam nga nit lan la war a toppatoo ci àddinaam? Naka la war a def ba téye nit ñi? Mais naka la nit ñi war a def ba téye la? Yow loolu bu ko toppatoo, boo bëggee toppatoo loolu rek da ngay sonn. Yow di dundal ni nga mel, dundal nature bi ngay dund. Maanaam man li may dund mooy di dox jàmm. Fu ma gisee jàmm dama koy dox. Fu ma gisee loo xam ne war naa ko dox, dama koy dox. Léeg-léeg nga jóg jóg di dox jàmm, nga dugg ci kër pour wax fa jàmm, waxtaan ak ñoom, mais ñu gàcceel la, toroxal la. Mais yow Yàlla moo tax nga jóg, te Yàlla xam na moom moo tax nga jóg. Donc ñi la nit ñi di téye, yow bu ko faale. Du tee yow da ngay am jàmm rek. Gaa ñi dañuy suul rek, mais yow ci kaw rek nga jëm. Lu ñu suul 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 say jëf, ci kaw la jëm, parce que Yàlla moo tax nga jóg te jàmm rek ngay dox. Loolu soo ko defee, nga gëm loolu, li nit ñi di wax da nga koy teg fale. Ndax aussi, ndax itam nit bu nekkee ci tànk yu baax, li lay fakastal day bëri. Boo jógee di dox di dox lu baax, li lay fakastal day bëri. Loolu foog nga xam ko. Moo tax boo koy dox, alors bul sóoraale dara lu dul Yàlla xam na li may dox jàmm la, jàmm laa ci jublu, point.
Waaw, parce que borom xel nga, Yàlla may na la xel. Tey Yàlla may na la xel, alhamdulilah, yal na la cat séexlu. Boo gisee tey ñu lay laaj yu bëri, du ñàkk yow di ñu tojal, parce que du man ngay tojal, mais askan bi lay seetaan ngay tojal.
Dëgg la.
Da ngay gis maanaam jigéen buy sëy ci kër, teral teral goro, bëgg goro, teral njëkke, bëgg njëkke, lu mu am jox goro, lu mu am jox njëkke, mais teewul mu am fa jàmm. Noo mën tuddee loolu?
Dëgg la. Xam nga, ndeysaan, jàmm dafa jafe, dafa jafe, mais doomu aadama moo koy sakku. Lu mu jafe-jafe-jafe, doomu aadama moo koy sakku, te Yàlla dafa bëgg ñu jàmmoon. Sëy dafa metti, sëy dafa metti, dafa jafe. Naka fekkoon ni jaamu Yàlla la. Xam nga nit ñi dañuy yaakaar ne jaamu Yàlla mooy jàpp di julli rek, di def li Yàlla tere, mais sëy ci jaamu Yàlla yi la bokk. Yàlla nag ku jublu ci moom rek, yoon bi nga jëm jublu jëm ci Yàlla, yoon bu jafe lay nekk. Noonu la sëy mel. Donc damay dellu ci li ma waxoon sànq, mooy que na Yàlla rek tax ngay def. Boo nekkee ci kër di sëy, xamal ne sëy bi ngay def, Yàlla moo tax nga koy sëy. Ngay sëy te Yàlla tax. Dina am ay métit yu ñu la teg, boo ko mënee muñ, li gën mooy nga muñ ko. Yàlla dala koy fay, dala koy fay fii, fay la ko àllaaxira. Te dafa am leneen nag loo xam ne wax dëgg Yàlla, góor ñi ñoo koy teg seen soxna yi.
Comme lan?
Parce que bu fekkee ne soxna da nga ko indi ci kër gi, indi woo ko pour sa yaay, indi woo ko pour sa papa. Soxna da nga ko takk pour yow sa bopp moo tax nga indi soxna ci kër gi. Li si des nag, maanaam mottali la, maanaam ni mu dundee ak i waajuram, bu ñëwee noonu lay dundee ak say waajur, maanaam rafetal diggante bi, gën a tax say waajur gën la jege, gën la fonk. Noonu la soxna war a mel ci kër gi. Waaye nag na nga xam ne yow ku góor ki, takkuloo ko ngir sa yaay, takkuloo ko ngir sa baay, da nga ko takk ngir yow. Soxna pour yow la, du pour sa yaay, du pour sa baay. Donc il faut que yow it nga yërëm soxna si, di diisoo ak moom, di deeyoo ak moom, moom soxna si, faryoo itam ak moom. Faryoo itam ak moom du tekkiwul nga jël ko teg ko say ko waajur de, déedéet. Faryoo ak moom mooy que won ko ne li ñu lay def ci kër gi yëpp, xëy na ñoom ñoo la koy def, waaye man ànduma ci, man yow laa àndal, ndax man maa la indi fii, te boo amee jàmm ci kër gi, man sama jàmm la, te da nga war am jàmm ci kër gi. Donc loolu laa la indee ci kër gi. Ñu bëri tey, gis nga tey lu xew, ñu bëri tey bu ñu amee as tuut dañuy beru ji, dañuy jël seen soxna dem beru ji, ndax jàmm la ñuy wut.
Bu fekkee ni jàmm jooju mënoo ko am ci sa biir foyer, maanaam ci say biir sœur, ci say biir waajur, alors looy def mooy que da ngay dem beru, wut sa kër bopp, dem jël sa soxna yóbbu fa, parce que yaa ngi wane ne soxna si tamit dafa am ay àq. Kii da nga ko takk pour yow, da nga ko takk pour ngeen bokk foyer bi, pour ngeen dund ba dee. Donc da nga koy jël nga yóbbu ko sa kër googu, ngeen nekk fa, te du tee nga am jàmmoo ak say waa kër. Li nga war a defal say waajur nga leen koy defal, te loolu lu ci ëpp day yokk jàmm. Bu ñu téyee juboo ci kër ga, ñu bunu xataal ndaw si ci kër ga, bu la Yàlla mayee ay moyens nga da ngay beru ji, nga yóbbu sa soxna, du tee li nga war a def ci kër gi nga koy def, li nga war a defal say waajur nga koy def. Alors bu ko defee jàmm day am.
Jërëjëf Laye, foofu leer na. Laye, feneen fu ma bëgg encore nga leeral ñu waxtaan. Comme dañuy waxtaan rek pour yee askan bi.
Dëgg la.
Comme ni sànq wax nga ko sa biir wax. Day gis ko am ku Yàlla may mu nekk borom barke. Féex am war a dimbali nit te dimbaliwu ko. Dañuy bàyyi ba kooku dee.
Dëgg la.
Ah, ba mu dee, ñu jënd ay saaku ceeb, ay nag, ay yu bëri.
Yow sama yaay.
Ñu jënd yu bëri di yóbbul kër bi néew bi nekk.
Dëgg la.
Te ñu waroon ko seetaan, ñu waroon ko jàppale ci ay ordonnance balaa dee di ñëw. Dëgg la, Yàlla mooy rey, mais balaa dee di ñëw, defal acte ba nit ñi xam ne diw kat ak diw ak diw def nañu acte ba dee ñëw na.
Dëgg la.
Mais am ñoo xam dañu lay seetaan ba dee ñëw, taf taf nga gis ay nag, taf gis ay saaku ceeb, gis ay diwlin.
Dëgg la.
Nan nga mën tuddee loolu?
Xam nga loolu moo tax ma ne la ñu mel noonu, pour ñu am jàmm ci nit ñi du yomb, ndax dañuy yooyu puukare la, puukare la. Nit booy defal nit te Yàlla tax, bul xaar ba mu nekk ci tolof tolof, parce que am na doomu aadama yoo xam ne dañuy nekk ci tolof tolof, mais duñ ko mës a wane, doo ko mës a gis ci seen xar kanam, duñ la mës a laaj. Doomu aadama yooyu da nga war a fexe ba xam ñooñu ñan lañu, maanaam.